Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk mi, tur ak fay wootee?
Pape Thiam tëgg UCAB.
Sëriñ Pape Thiam, yi dañ laa gëj a dégg. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fay woote?
Cheikh Abdoulahat.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Basiirou Ndiaye sopp Cheikh Moussa.
Ah, sëriñ Basiirou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yal na Yàlla fay la aw yiw.
Alhamdulilah Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, Baye Mbaye Niang.
Waaw.
Ana waa Babalo?
Ñu ngi nuyu, ñu ngi siyaare.
Bisimilah.
Ñu ngi siyaare waa Touba yëpp.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, kooku?
Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Moussa Mbaye Longoor.
Waaw, sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu tey de, yéen a joxe kàddu gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ ba ca Mbar Lop.
Ñu ngi lay siyaare.
Ana sëñ Moustapha Thiam?
Sëñ Moustapha ngi leen di nuyu. Ñu ngi siyaar dëkk bu sell bi. Bàyyiwuñu kenn, di siyaare képp ku dëkk Ngingeen ak Kuure Kalom, bàyyiwuñu kenn, di siyaare bokki Pekes, bokki Kuure Ngaay, ñu ngi leen di diglu ñoom ak Kuure Joor, toujours rajo bi dañ koy jàpp di ko diglu.
Soxna Khady Diagne.
Soxna Khady Diagne, maa ngi lay nuyu, nuyu waa Forage Ndiouga. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi
taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu naa la.
Jërëjëf, ñu ngi lay bu baax, ñu ngi taxaw émission bi. Nuyu mboolem waa rajo bi, nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg rajo bi di ci woote, ñu koy wala ñu koy bëgg a déglu.
Waaye jàmm la téye de, moom laa gëj a dégg.
Waaw, démb de dama doon sakkanal ba bañ a jëkk dugg. Far dugg bi nag far jafe, ma far toog.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu baax, kooku?
Baye Ma Ndiaye Ndiaye.
Ah, sëñ Ma Ndiaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu baax sëñ Badara Diana.
Waaw, ñu ngi lay jox nuyoo.
Sëñ Mouhamadou, sëñ Abdoul Ahad.
Ñu ngi lay jox nuyoo sëñ Mamar mu sëñ Modou Bousso. Di la jox nuyoo sëñ Bassirou Sylla mu sëñ Cheikh Sylla mu sëñ Madiba.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Sëriñ Ibrahima Thiam Jannatul Mahwa.
Ah, sëriñ Ibrahima Thiam, maa ngi lay nuyu, nuyu sëñ Talla Ndiaye ci Kokki ak sëñ Adama Gueye Thiès. Ñu ngi sant bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Cheikh Abdoulaye Mbacke, na nga def? Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye, ana waa Thiès?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu, nuyu sëñ Talla Ndiaye ak sëñ Sam Dieng.
Sëñ Abdoulaye, na nga def?
Ana waa Kokki? Jërëjëf, ñoo ngi ko jaajëfal sëriñ Talla Ndiaye nekk foofee ca Kokki, sëriñ Adama Gueye ca Thiès, sëriñ Modou Samb ca Mborlop, sëriñ Moustapha Thiam duñu ko fàtte, sëriñ Na Ousmane Gaye Taysir, sëriñ Daari Ndiaye fii ci Ndaam. Asalaamaaleykum.
Jaara Fall tan bi si
Sëñ Cheikh Diarra Fall, jànkatu Pape Sayer Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, noo ngi siyaar baax a baax.
Di nuyu sëñ Ibrahima Dieng ci Bobareel Daaru Salaam, 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di nuyu itam soxna Ami Sall, mbokk mu tur ak fay wootee?
Baye Mor Gueye avocat.
Sëriñ Mor Gueye, gëj nañ laa dégg, ak sëñ Gueye Gueye. Sëriñ Barane Thiam, maa ngi lay nuyu, nuyu baax waa Njaxaay, di nuyu sëñ Xaali Diop ca Mbàkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, yow moom Baye Sayer, foo nekkoon?
Man kay xanaa boo xamante rek.
Ah waaw, yow gars yi laa war a may nag ngay dugg nag.
Ante xam nga daal la gars yi kay dañoo soxla rek.
Ah, loolu moom boo léegi woon dama koy teg ci loxo sëñ Daali Ndiaye rek moom mu teel ñu teel laa may.
Loolu nga cee wàllu de.
Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Sëñ Abdoulaye Sall.
Waaw, kooku?
Abdoulaye Ndiaye pour Baye Mor lay.
Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax. 33 976 09 09, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Bolle Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay fay.
Ana waa Gédé?
Ñëpp a ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Sëriñ Talla Ndiaye.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ana waa Kokki?
Ñëpp a ngi fi di la nuyu.
Jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal Sëriñ Talla Ndiaye foofee ca Kokki.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, tur ak fay woote?
Waaw, Moussa Seck Ndiarème.
Ah, Sëriñ Moussa Seck, ana waa kër gu mag?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Moussa Seck nekk foofee ca Ndiarème, di nuyu baax a baax waa kër gu mag yëpp. Asalaamaaleykum.
Sëñ Abdoulaye Sall, ñoo ngi lay siyaare. Sëñ Ibrahima Dieng Touba Dar Salaam, mi ngi Touba Dar Salaam fi nii.
Ah, kon dem go boobu rek na waa Touba Darou Salaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Abdoulaye.
Ñu ngi lay nuyu baax, kooku?
Adama Gueye Thiès.
Ah, Sëriñ Adama Gueye, ana waa Thiès?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax Sëriñ Adama Gueye di woote foofee ca Thiès, 33 976 09 09.
Waaw, sëñ Abdoulaye Sall, noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Kooku sëñ Xaadim Mbay.
Waaw, Xaadim Mbay Daaru Koso.
Ana waa Daaru Koso?
Ñu ngi fi nuyu, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu bu baax Baye Seer Touré ak Baye Son bu Diop.
Ñu daañu ko dégg bu baax a baax a baax.
Bismillah. Jërëjëf Serigne Khadim Mbaye ca Daaru Koso, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Aliou Samb, sopp Sëriñ Galas Kaltoom, Touba Jannatul Aliya. Maa ngi kër Sëriñ Galas Kaltoom.
Nag ñu nuyu sëñ Galas bu baax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Sëriñ Abdoul Ahad Sall.
Noo ngi lay nuyu bu baax.
Moustapha Sour.
Ah, Sëriñ Moustapha Sour na waa Touba Jawe. Salaamaaleykum.
Ibrahima Thiam Jannatul Mahwa.
Ah, Sëriñ Ibrahima Thiam maa ngi lay nuyu sëñ Mangone Thiam.
Baax na, jërëjëf, ñoo ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Thiam ca Jannatul Mahwa. Waa Jannatul Mahwa yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Sëriñ Abdoulaye Sall.
Kooku.
Sëriñ Mbacke Touba Darou Khadim.
Sëriñ Mbacke Loum maa ngi lay nuyu di nuyu Sëriñ Dame Top. Jërëjëf, ñoo ngi ko jaajëfal Sëriñ Mbacke Loum moomu. Kon 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbaye ñu ngi maa ngi lay nuyu.
Ah, nekk ñu ngi waay ba jàmm rek. Ñoo ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal rek. Yal na nga am jàmm rek foo toll rek di gën di dem.
Kon génn na, mën naa Jaara ci 33 976 09 09. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi tur ak fooy wootee?
Magay Jaw bëgg sëñ Fall.
Ah, sëriñ Magay Jaw ñu ngi lay nuyu baax, nuyu waa sëñ Moustapha Abdoul Ahad. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Donc ak Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Ah, Sëriñ Moussa Ñing ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi siyaare.
Ana waa Touba Njaareem?
Maaleykum salaam.
Soxna si tur ak fooy wootee?
Soxna Maguette Faye bëgg Sëriñ Bassirou.
Soxna Maguette Faye bëgg Sëriñ Bassirou maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu soxna Adama Fall.
Ñoo ngi leen di siyaare di leen baal àq di leen balu àq.
Ak soxna Ndey Bey. Jërëjëf soxna Maguette Faye, ñu ngi koy jaajëfal di wootee foofee ca Touba 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Oumy Mbow.
Soxna Oumy Mbow ñu ngi lay nuyu baax, nuyu soxna Khady Diagne moom. Sëñ bi maa ngi lay nuyu baax. Salaamaaleykum.
Moustapha Mbaye Ndongo.
Waaw, sëñ Moustapha bismillah.
Waaw, noo ngi siyaar ñëpp.
Fi nga duggee rek lañ la soxlaa woon nag.
Waaw koy di gërëm ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëriñ bi maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, kooku.
Waaw, Cheikh Ndiaye Touba Madiana.
Sëriñ Cheikh Ndiaye ana waa Madiana. Sëñ bi tur ak fooy wootee?
Woote Tooki Gaar.
Tooki Gaar, ana waa Tooki Gaar tur wi? Sëñ Mbaye ana waa Tooki Gaar?
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mbaye ñing ñoo ngi lay nuyu.
Ne ko ñu ngi waay.
Waaye ñing nee naa la ñing.
Ba jàmm rek.
Alhamdulilah.
Moussa Diom kër Sëñ Ismaïla Diouf Noorou la.
Yow fooy wootee nii?
Man Daaru Salaam Kër Madior Séeréer.
Ah, Daaru Salaam moom fu mu nekkee?
Mu nekk moom nekk wetu Góoru Njene.
Waaw nag mu itam waa Njenne googu. Waaw, ak Mbul.
Wala Daali Ndiaye.
Ah, Sëriñ Daali Ndiaye tey da nga noog sëñ Moustapha.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu di nuyu Sëriñ Cheikh Diop moom nga dendal. Sëriñ bi tur ak fooy wootee?
Kii de Alaaji Mbay la Touba Guédé.
Alaaji Mbay ana waa Guédé?
Ñëpp a ngi fi nuyoo.
Aywa bismillah. Sëriñ bi tur ak fooy wootee?
Sam Yabal laay woote Bassirou Guèye. Waaw, Sam Yabal, Sam Yabal.
Ah, Sam Yabal.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Wax nga dëgg. Sëñ bi maa ngi lay nuyu tur ak fooy wootee?
Saliou Thiam Darou Mouhty.
Sëriñ Saliou Thiam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ana waa Daarul Moxti?
Ñu ngi ziar bu
Sëñ bi tur ak fooy wootee?
Cheikh Babacar Diom.
Sëriñ Babacar Diom.
Waaw, Koofa.
Ana waa Koofa?
Ñoo ngi fi rek.
Koofa moo nekkee fan?
Commune Ndioumane.
Ah, côté Ndioumane. Ah, soxna si tur ak fooy wootee?
Seynabou Ndiaye.
Ah, Seynabou Ndiaye.
Waaw, Touba Darou Salaam. Merci.
Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sëñ bi na nga def?
Ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, tur wi?
Assane Diom maa nga see Baye Dame.
Assane Diong.
Diom maa nga see
Ah, Assane Diom xanaa mbokk ñoom waali nga.
Waaw, da ngay tey.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, santaat bu baax. Di nuyu baax a baax waa magasin Baye Dame. Kon 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi tur ak fooy wootee?
Mahamadan Fall laa tudd, Touba Kër Ñang.
Sëriñ Mahamadan Fall.
Touba Kër Ñang.
Ana waa Kër Ñang?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Salaam. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yëpp siyaar.
Tur wi?
Modou Diop Kelle.
Modou Diop.
Kelle Ballaxo côté Pekes.
Ah, Teen Ballaxo.
Waaw.
Aywa sëñ Modou bismillah. Sëñ bi tur ak fooy woote?
Maxari Mbeng Cekkeen.
Sëriñ Maxari Mbeng ana waa Cekkeen?
Ñëpp a ngi fi
Bismillah sëñ Maxari.
Waaw sëñ bi ñu ngi lay siyaare.
Waaw, nax nu ko salika kooku.
Waaw, ci de ko wax sëñ Xaadim la, sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Mbeng, sëñ Xaadim Mbeng.
Sëñ Xaadim Mbeng maa ngi lay nuyu.
Waaw, yaa ñoo ngi siyaare ñëpp di leen baal àq.
Sëñ bi tur ak fooy woote?
Woote ñu sëñ Fall.
Ana waa Ndindi?
Ñëpp a ngi
Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke bu baax.
Ak jërëjëf.
Tur wi? Masamba Diop.
Sëñ Amdi Moustapha Seck. Salaamaaleykum. Sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax.
Touba de laay woote.
Tur wi?
Saliou Faye.
Sëriñ Saliou Faye, ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax, maa ngi woote fii ci alom bi.
Ana waa alom ga? Mbokk mi, tur ak fay wootee?
Sëriñ Saar Daaru Njaay. Waa Njaayeen.
Njaayeen fu mu nekkee?
Ñu ngi fii ci booru Xuru Mbàkke.
Waaw, nag ñu nuyul waa Njaayeen ak waa Xuru Mbàkke yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fay wootee?
Ci ndongo bi ñuy wax Baye Cheikh Diop la.
Baye Cheikh Diop.
Waaw.
Di wootee?
Dëkk bu ñuy wax Daaru Xadim.
Ah, Daaru Xadim, dëkk ñoom suñu Mbàkke Luum.
Boo weesoo Touba Fall. Weesu Gébbu. Waaw, mu ngi ci teg ci dëkk bu mag.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Jëm bi dugg, waaw.
Wax nga dëgg. Sëñ bi, tur ak fay wootee?
Sëñ Mbàkke Loum Touba Daaru Xadim. Sëñ Mbàkke Loum Touba.
Ah, sëriñ Mbàkke Loum.
Daaru Xadim yi day ñaar nag.
Waa, ñaari Daaru Xadim la, yow yaa dëkk ban Daaru Xadim?
Sëñ Fall ci jumaa gi ci gannaaw Ngiraaneen.
Wax nga dëgg. Kon ñu leen di jaajëfal baax baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo UCAB FM 103.5, di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Sall, seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Sall fii ci seen rajo UCAB FM, di ñaan Yàlla borom képp ak fépp ak lépp ak ñëpp te borom jàmm tem tey jàmmal te ku mu defal nga am jàmm, nga am jàmm, defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi lay ziar baax Touré.
Ok Sall.
Kooku?
Bayram to Bayram to.
Waaw, sëñ Daam, waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, noonu la. Ana waa Guy Mbaam?
Ñu ci jàmm.
Abdou Lahad Sall.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Kii di Abdou Lahad Dem, ñu ngi koy wax ci ndongol sëñ Basiru sëñ Murtala ci seen baaraam.
Ah, sëñ Abdou Lahad Dem.
Maa ngi ziar baax a baax.
Abdou Lahad Sall Sawru Fay Fayeen.
Ah, sëriñ Sewru Fay, maa ngi nuyu baax waa Fayen.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaleykum salaam sëñ Abdou Lahad ñàkk caaxaan.
Ñoo ngi lay nuyu, kooku sëñ Modou Mbaye ñu Njum Gent.
Waaw Sall, na nga def?
Ana waa Njum?
Ñëpp a ngi fi doon ak doomam Serigne Gueye, maa ngi siyaare ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal mbokk moom le 33 976 09 09, jaajëfal baax tam Serigne Cheikh Bey. Kon sëñ Modou Mbaye Njum Gent, ñu ngi lay nuyu baax, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku?
Doomu wax Paati Ndiaye moo xam.
Ah, Baye Paate Ndiaye, maa ngi lay nuyu Baye Noor Diop.
Maa ngi lay delloo siyaar baax a baax.
Ndongal Darou Khoudoss Mouhamadou Bari.
Ah, Serigne Mouhamadou Bari. Jërëjëf Serigne Mouhamadou Bari moomu, maa ngi koy jaajëfal baax a baax ak Serigne Moustapha Kane noddukat 33 976 09 09, Baye Son bu Diop ci Daaru Moxti, maa ngi koy nuyu ak Serigne Khadim Mbaye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Khadim Mbaye Daaru
Ah, Serigne Khadim Mbaye, maa ngi lay nuyu waa Daaru Koso. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Noxin Kan wala?
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu baax borom gaal gi.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Lat.
Ana gaal gi?
Waaw, gaal gaa ngi jow rek.
Murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alak am murit. Merel say ayib gërëm sub sëriñ te daw nem ma tam ba am say murit.
Sëñ Ma Njaay Njaay.
Ñu ngi siyaar baax.
Maa ngi nuyu sëñ Mouhamadou Ba, sëñ Badara Diané, ñoom ñëpp.
Waaw, sëñ Badara mi ngi lay nuyu, ñu ngi lay jox nuyu sëñ Mamour sëñ Modou Bousso.
Maa ngi koy nuyu baax ma
Ñu ngi lay jox nuyu sëñ Mouhamadan mu sëñ. Waaw, ñu ngi lay jox nuyu sëñ Bassirou si la mu sëñ Cheikh si la mu sëñ Madiba. Sëñ Maodo Samb mi ngi lay nuyu lu bari, demoon suñu ndaje moom bëkk dem bu ñu daja.
Sëñ Abdoulaye.
Ñu ngi lay nuyu baax kooku.
Tey Talla Ndiaye.
Ah, Serigne Talla Ndiaye.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Abdoulaye.
Waaw, kooku?
Soxna Matika Daa Rahman.
Soxna Matika.
Daa Rahman, waaw.
Ana waa Daaru Rahman?
Ñu ngi fi, na ngeen def?
Ñu ngi santaat bu wér. Waaw, kooku Baye Sadda Dieng, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Ndongali Sadda Dieng.
Jërëjëf Serigne Sadda Dieng, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Serigne Bolle Mbaye itam ñu ngi koy jaajëfal baax, moom Serigne Mamour Mbacke Serigne Modou Bousso. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi lay ziar. Waaw, kooku?
Alioune Thiam Mouride Sicap.
Serigne Aliou Thiam, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Donga Serigne Saliou Mbacké Touba.
Serigne Moussa Ñing, ana waa Touba Ndiarème?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar baax gay.
Wax la sa tante Fatou Diop meer naa mu ngi lay nuyu bu baax.
Nag ñu ko siyaareel bu wér.
Cheikh Diarra Fall.
Ah, Serigne Cheikh Diarra.
Waaw, looy siyaar baax.
Maa ngi lay nuyu baax a baax, nuyu sëñ Cheikh Gay Rijal.
Magay Jaw bëgg ci fan taal Cheikh Moussa Cheikh Abdou Lahad.
Sëñ Magay Jaw xaritu sëñ Cheikh Amar, ñoo ngi lay nuyu, taalibe sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahad.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi bàyyi laat.
Waaw, sëñ
Sall waay. Abdoulaye Ndiaye furu Baye Mor lay.
Sëñ Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ñu ngi siyaar bu baax Sall.
Waaw, alhamdulilah, yaa ngi am jàmm bu wér.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndiaye nekk ca Fuuru Baye lay foofee ca Touba 33 976 09 09. Alaaji Asan Ka nekk foofee, ñu ngi koy nuyu ca Ndiliki ak Serigne Soxna Matika ak Serigne Mamadou Lamine Saw bindkat, ñu ngi koy nuyu baax. Aleykum salaam.
Sëñ Abdoulaye Cheikh Diaw Daaru Minam.
Ah, Serigne Cheikh Diaw, ana waa Daaru Minam?
Ñu ngi lay siyaar bu baax, nga doon dallu fan yi ba jàmm lool rek.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yal na Yàlla dolli def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi ànd ak sama technicien Abdoul Ahad Sall, Yàlla may ko kàttan ba mu yeggali mbooleem naal yi nga xam ne yépp naal na ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam ne borom responsabilité la, waaye du benn responsabilité rek moom la gàddu. Kon daal foo warul la, caaxaan warul la. Te itam nga xam ne yor nga beneen responsabilité. Yàlla musal na ko ci moom, musul dal ci kenn. Yàlla musal na ko, kenn musul dal ci kaw. Mu mel ni loolu ndimbal Yàlla la, ndax ñàkk dal ci kaw kenn yow man nga ko, waaye nag kenn ñàkk dal ci sa kaw ndimbalal Yàlla la. Waaye loolu lépp nag sabablu la. Nooy sabab loo yow ba doo dal ci kaw kenn mooy bul di jëkkalante, bul di man-manlante, te boo meree teeyal ba sa mer seex. Ma wax ne kon ci responsabilité bi nga xam ne gàddu nga ko, tegal sa mbir ci yoon. Du ay jàng lu may leneen lu wutee ki jàng. Ngir lan? Rajo bi nga taal muy wax ak lu man di wax ak ku mun di wax, da nga war a concentré wu, bàyyi sa xel. Bu dëgg rekk dee dëgg, xel du jàpp ñaar, sa xel fii la war a nekk. Mbooleem kilifa yi diine yi ñoom ñëpp lii la ñu bëgg, ndax taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku ne am nga kër gooy sox. Kon Abdou Lahad, dimbalee ko sa bopp, dimbalee ko say bopp, dimbalee ko sëñ Cheikh Mati Lay, waaye dimbalee ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Abdou Lahad, danañu gërëm auditeurs yi bu baax a baax nag, xamal leen na leen yéen ñi tam am ngeen ci part responsabilité bu mag a mag a mag, ndax gannaaw ga yéen yi faral di feeñal yu baree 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 bari. Kon maa ngi koy siyaare bu baax, di ko siyaare, di ko nuyu ak mbooleem journaliste yi nga xam ne yëpp ñu ngi nekk ci réew mi ak fu ñu mën a nekk. Mamadou Mamine Ndiaye bokkul, siyaare yu ma leen. Mu ngo kon ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki nekkoon ci xarale gi mooy Abdoul Ahad Sall, ci micro bi seen mbokkum taal bi seen xarit Ibrahima Ndiaye, ñu koy dàkkantale maam yi xelaalo.
Ñu ànd ak Abdoul Ahad Sall ci wàllu xarala gi, ma feggoog sama xarit Serigne Fallou Kane.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ci rajo Al Azhar 103.5 FM. Serigne Abdou Lahad Sall nekk ci technique bi ba ngeen mën ñoo dégg. Di ko sant te di ko ñaanal, di ñaan Yàlla mu guddal fanam te yokk mboolem xéewal yi mu dëppoo ci ngërëm lu sëriñ bi.
Abdou Lahad Sall moo féete woon ci machine bi, micro Ndeye Fatou Kane sopp Serigne Fall. Jàmm gu ànd ki xéewal moom la ñuy ñaan ci suñu gaal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Abdou Lahad Sall moo farewoo ci wàllu machine bi, Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi, yéen askan wi ci déglu bi ci 103.5.
Sëñ Abdou Lahad moo nekk ci wàllu xarala gi, ci présentation bi Cheikh Amar. Kon ñu ngi lay ziare di la wax dalal ak jàmm fii ci seen rajo Al Azhar Touba Média.
أيها المستمعون الكرام، في ساعة الأسر توبا ميديا كنتم في برنامج كرسي العلماء، أقدمكم مصطفى مباي سام، وفي الفن سيرين عبد الأحد صل.
Di xam le ne ki nekk ci xarala gi mooy Abdoul Ahad Sall, borom cant ak ajjuma gi. Moom itam incha allahu ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ci barkeb Xaadimu Rasuul, barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké turandoom, amiin bi wujud.
Kon mbokk yi, introduction boobu laa noonu dama koy def, waaye bàyyi laat saa bu duggee ci émission bi rek, émission bi daal di amaat beneen couleur, ndax kàddoom ku ko dégg xam ne du kàddug saytaane, du kàddug kuy njay, du kàddug kuy jayil, du kàddug kuy jaye. Jërëjëf bàyyi laat. Mu ne Bàmba ji bang la bong la, toogal ci bang bi tàllal bong bi ñu fay la. Kon bang bi Yàlla la, bong bi Bàmba la, tàllal gi Cheikh Ibra Fall, nangu gin taalibe gi. Waa bàyyi laat amul commentaire. Yow mi nga xam ne lu nu wax nga indi lu mu méngool. Jërëjëf.
Abdoulaye Sall nag dañ koy ñaanal sama borom defal ko jot, ndax moom Dafa Dafa déggu daaj lool.
moo nekk ci technique bi.
Bépp jëmm ju ci micro bi rek. Foo taal ci foo toll ci sa kàddu. Am na lu muy dugal. Li nga dugal xam ne ma ak li muy wax. Moo tax daal tubarka dafa déggu daaj lool. Kon Yàlla na ko sama borom lafal cat may ko wér ci micro bi. Jàmbaar la, jërëjëf. Salaatu wa salaam.
Jërëjëf, jërëjëf Gaye. Sëñ Abdou Lahat nee na mi ngi lay fay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Abdou Lahad Sall, ñaa ngi ziar bu wér a wér a wér. Waaw, di la ñaanal nag yokk bu baax a baax a baax. Di ñaan rajo bi mu raw ci rajo yi.
Jaamu Jaañ, Jaamu Jaañ. Di la ko siyaare nag yow sama doom ci baax, di ñaan liggéey bi yal na yàgg. Di la ñaanal, di ñaanal rajo bi. Yokk ba yëg ko rek.
Dëgg la.
Ndey Daaro. Waaw, ñooy ñu di la ziar, di nuyu waa kër gi yëpp.
Asalaamaaleykum Abdoulaye. Waaw kay Sall, ñu ngi bëgg animation bi. Waaw kay, jërëjëf.
Soxna Penda Diop, ñu ngi lay ziar bu wér, ñu ngi ziar ñëpp nag.
Habib Sall Guédiawaye di rafetlu émission bi.
Kontaan nañ ci yéen bu baax.
Di ci kontaan bu baax a baax a baax. Di rafetlu xasida yu neex yi ngeen di teg. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Habib Sall di woote foofu la ca Géejawaay, ñu ngi koy siyaare di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel foofu la ca Géejawaay.
Ahmadou Mbaye, maa ngi nekk dëkk bu ñuy wax Agnam. Agnam Siwal fii ci Fouta siyaar yi ñëpp, ñaanal sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal rajo bi saa borom Yàlla def mu dem a dem ba law réew mi yëpp, ba foo waay toll ci Sénégal wala ci àdduna bi di ko xas, di ko dégg, di dégg ñi nga xam ne moom ñuy wax ci Touba ak xasaay yu tedd, xasaay Sëñ Touba yu tedd yi.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Mbaye doon woote foofu la ca Fuuta, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ñu bàyyi xel foofee ca Fuuta.
Sëriñ Cheikh Gaye Ngabou, émission bi de am na solo lool, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar Mbakke, Yàlla na ko fi sa borom yàggal te wéral ko ba mu eggale naa yi tan te ten ànd ko ak moom. Jërë ngeen.
Maa ngi salaam am laa. Waaw, maa ngi lay ziar, di delloo ziar, ñu ngi ziare képp kuy déglu rek. Maa ngi la di ziare lu bari. Waaw, di ziare képp kuy déglu rajo Al Azhar rek.
Sëriñ Abdou Lahad Sall, Cheikh Jëmb Diop, Thiès.
Serigne ana waa Ana waa Thiès.
Maa lay ñoo lay ziar bu wér. Ñoo ngi ci jàmm, ñoo lay ziar bu wér wér, di la ñaanal li nga bëgg Sëriñ Tuubaa defal la ko. Dëgg Yàlla kontaan nañ ci émission bi lool, émission bi moom kontaan nañ ci lool.
Ci.
Yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw daal bëgg nañ ci li ngay def lool nag.
Jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Diop doon woote foofu la ca Thiès, ñu ngi koy ziare di siyaare mboolem ñi nga xam ne moom itam ñu ngi ñuy bàyyi xel foofu la ca Thiès.
Sëñ Bassirou Ndiaye Kër Maam Cheikh. Ziar bu wér sëñ Abdou Lahad. Ñu ngi ziar ñëpp.
Asalaamaaleykum. Maam Ndiaye Ndiaye.
Waaw.
Maam Ndiaye Ndiaye.
Ah, moom Diarra Ndiaye ñu ngi lay ziar.
Di ziare ñëpp daal.
Ci.
Na nga def waay. Sëñ Abdoulaye Sall.
Alhamdulilah. Waaw, tur ak fay woote.
Adama Gueye la Thiès.
Sëriñ Adama Dieye Thiès, ñu ngi lay ziare.
Alhamdulilah, yal na Yàlla dolli yoolu siyaar.
Ana waa Thiès.
Waaw, ñu ngi fi.
Waa Thiès mbaa télé bi leer na fi rek.
Waa télé bi, waaw, télé bi moom laay seetaan sax nii, waaye day kii bi de yàkkamti nañ ko moom.
Incha allah dina fa yegg bu soobee Yàlla.
Programme bi de moom.
Incha allah.
Yàkkamti nañ ko lool.
Bu yàggutu dara bu soobee Yàlla ñu ngi lay dégg xam naa ne.
Dame Sarr, ñu ngi leen di siyaare.
Ana waa Umul Xuraa.
Siyaare sëñ Sidi Muxtaar, ñu ngi siyaare sëñ Cheikh Jëmb Fall. Siyaare ñëpp, yal na nu Yàlla defal yoolu siyaar. Ñoo ngi siyaare, bàyyiwuñ kenn daal. Mourtala Cissé.
Ah, Serigne Mourtala Cissé.
Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Dëgg la, kontaan nañ bu baax. Sëñ siyaare bu baax.
Amidou Mbacke.
Ah, Serigne Amidou Mbacke ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax. Delloo ziar bu baax a baax, tey rafetlu émission bi. Di ñaan Sëriñ Tuubaa jàppale leen ci ba lépp lu ngeen ci yéene rek.
Ci allahumma amiin.
Mu sotti ndax wax dëgg Yàlla yow moom suñu sang.
Ci.
Yàlla dogal na bi nga xamante yàgg na te kóllëre ko. Wax dëgg Yàlla di dugal ko ci di ko moo wax dañu sant bu baax a baax, day ñaan émission bi rek. Maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa gi ñu ciy def ni nga day teg fay sëriñ bi am nañ ci yaakaar.
Allahumma amiin Mbacke.
Yow wax ne émission bi duñu raw. Jërëjëf Abdoulaye. Yàlla Yàlla guddal fan wi rek.
Omar Ndiaye Touba Ndiarème. Siyaare képp ku doon bàyyi xel émission bi. Waaw, di siyaare leen kanam bu baax a baax.
Allahumma amiin.
Adama Gueye la bi nekkoon Thiès. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñoo ngi lay sant di la siyaar yow itam.
Cheikh Abdoulaye.
Waaw.
Man la Babacar Samb.
Di déglu bu baax.
Ziar yow moom. Di kontaan nag ci yow Abdoulaye.
Waaw.
Ñu ngi kontaan ci rajo bi daal. Démb ba léegi daal maanaam. Moom laa jàpp daal.
Ñu ngi ziar bu baax Mame Mbaye Ndiaye. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ziar mboolem umma islam bépp wax dëgg Yàlla.
Ci.
Di siyaar suñu wasiila Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amiin Njaay.
Te liñ digg ci jàmm lépp ñu am ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Man la soxna Ndeye Fatou. Touba Darou Manane. Ñoo ngi siyaar ñëpp la sëñ Touba Mbacke gépp.
Ci
Seen émission bi rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Yàlla rek am te moo xam te moo sañ te moo man te mooy borom kàttan, mooy borom kun fa yakun.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.